Ndeya Beauty ak xaalisu natt yi nga xam ne eggoon na ba ci limu 42 millions 750 mille. Ñu déggaat léegi ne yokk na ci lu tolloog 8 millions et quelques, mu dépassé les cinquantaine de millions. Yoon daal di teg loxo kookee di Ndeya Beauty. Déjà ma daje fekk benn membre de sa famille. Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Ak lan nga ci Ndeya Beauté?
Ndeya sama doom la.
Sa doom la, sa yaayam la. Ndeysaan. Déjà depuis début problème bi, laataa sax ñuy ñëw fii, depuis début problème bi nga déggee ni yoreel na ay nit xaalis ba ñooñu dem nañ porté ko plainte ba ñu téye woon ko en position de garde à vue, naka nga ko yëgee en tant que sa mère?
Comme ni ko ñëpp yëgee rek.
Tey problème bu Ndeya Beauté, ndax xaalis bi, natt bi ba mu koy def tàggu woon na la? Ndax yëgoon nga ko? Ndax ci sa kilifteef la ko defee woon xaalisu natt bi? Ndax yëgoon nga ko?
Yëgoon naa ko. Ndeya yàgg na di yor ay natt sax pendant lu tolloog 10 ans. Mu ngi ciy doog a am problème, te nit ci li muy liggéey rek loolu ko Yàlla di tegee natt.
Loolu ko Yàlla.
Peut-être Yàlla ren gi la ko doog a teg nattu rek, te bu ko tegee nattu yi dañ koy nangu rek. Te xam ne jaam la rek, te jaam da ngay nangu dogal. Waaw, ñu ngi nangu dogal bi bu baax a baax te di ko ñaanal rek. Yàlla génnee ko fii, mu delluwaat ci liggéeyam. Te xam naa ne am na jomm, bu génnee fii dina fa liggéey fay ñu ci des kàttanu Yàlla. Ñu ngi ci ginnaawam di ko ñaanal, di ko soutenir. Parce que jaam daal day nangu dogal daal. Dogal bi nag nangu nañ ko. Te di jéggalu Sénégalais yëpp nag. Di jéggalu Sénégalais yëpp. Ci ñi koy sonnal ak ñi koy ñaanal ak ñi ko jàppale yëpp, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Di gërëm Sénégalais yëpp, gërëm ay xaritam, ay membre de famille ñëpp ñu ngi fi. Di ci ginnaaw, nekk ci ginnaaw di ko soutenir. C'est que nag ñun dañ dul ay nitu réseaux sociaux. Waaw, nit ñi xamewuñu ci affaire.
Parce que ñu bëri ñu ngi doon wax naan gisuñu famille.
Waaw, ñun ñu ngi fi boo depuis lors, ñu ngi fi depuis bañ ko téye ba léegi, ñun ñu ngi fi, ñu ngi dem, ñu ngi ñëw, xam nañ ci li mu nekk lépp. Mais nag ñu ko ñaanal rek daal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, te xam ne xale bu am jom la. Lii yëpp ci am bëgg a am rek ak am jom moo ko yóbbu ci lii yëpp, mais du ñàkk jom ci moom. Waaw, xale bu am jom la nag. Waaw, ku am yar, ku am yar, ku déggal ay famille. Waaw, ku am yar, ku déggal ay famille. Mais nag nit nag ci dogalu Yàlla daal dañ koy nangu, ndax ay jullit lañu. Waaw, nangu nañ dogal bi trop nag. Waaw, te ñu ngi koy ñaanal daal. Ñu ngi koy ñaanal, waaw.
Est-ce que jàppoo ni problème am balaa sax ñuy egg ci ay cotisation, li ko gën a empiré mooy guddi gi mu wuy ji woon ñibbisi di live mel ne kuy xaw a clashale jëkkëram jooju di Kara Guissé? Est-ce que jàppoo ni mbir mi moo gën a enfoncé problème bi, live bi mu defaat ci guddi ga?
Waaw, loolu moom duma ci tontu moom. Loolu duma ci tontu.
Doo ci wax. Ok, donc cotisation bi nga xam ne gis nga ñoom Mame Bassine, ñoom Mbathio, ñoom Jiga, ñoom ñëpp, Maman Vulgaire, ñi mu bokkaloon milieu bi, ñoom ñëpp daal di dem teg ci place am ne xool lan lañ mën a jaay ak lan lañ ko mën a cotiser en tant que membre de sa famille. Loolu ndax def nañ ko ci sa coobare ak naka ba nga ko yëgee, naka nga leen félicité?
Waaw, di leen ñaanal rek, di leen ñaanal, di leen sant bu baax a baax. Di leen ñaanal, di leen sant bu baax a baax. Di xee ko ci Mame Bassine Thiam. Moom Ndeya yàgg nañ. Nde Mame Bassine maa yëkkati Ndeya teg ko ci loxoom.
Ndeysaan.
Ne ko yaay yaayam, yaay magam, yaay léppam. Ca xewam ba, depuis ca xewam ba ba tey. Boobu ba tey Mame Bassine delloo ci ginnaaw benn yoon. Waaw, di gërëm Kaliphone Sall aussi.
Kaliphone.
Def na ci liggéey bu am solo. Parce que mënoon na xaar ñu woo ko.
Ndeysaan.
Waaye kenn woowu ko, dafa jël initiative bu boppam. Def ci lu rafet. Te moom mun nag Ndeya mënoon na ne sequñu dara. Duñu déggante, duñu waxante téléphone, waaye dafa def yëfu jullit. Di gërëm nag ay xaritam, di ñoom Diva Saliou.
Diva.
Ñoom Mama Vulgaire. Ñoom Juma Thiam. Ñoom Ami Collé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi, ñoom Ndiolé Tall ñëpp.
Ndeysaan.
Diva Saliou keroog fi la nekkoon ak ñun ci tribunal bi. Mame Bassine Thiam tey bàjjanam moo gaañu, kuñ ko tuddee. Moo tax kenn gisu ko fi, waaye Mame Bassine Thiam bu tàngee dañ koy gis, bu seddee dañ koy gis. Fa lañ jëm nii sax pour jaale ji ko.
Jaale ko.
Bokk ak moom naqar bi, ndax comme lu ñu am mu bokk ak ñun, moom lu mu am dañ koy bokk ak moom.
Exactement, loolu yoon
Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo yoraloon Ndeya, est-ce que ñoom ñëpp fay nañ ko?
Ñi ko.
Dossier bi mu ngi en cours, nañ bàyyi ba ñu jógee fii ñu xam, parce que li ne ci dossier bi ñu instant yi mënaguñ cee wax daal.
Mën a goo cee wax, waaye xaalis bi sénégalais yi gis nañ ne léegi fi mu ne nii gën naa yokku sax fi ko sénégalais yi yaakaaree woon. Waaye ñu seetlu ne sénégalais yi ñëpp ñu ngi doon dugal seen xaalis, muy man, muy keneen ak keneen, muy ñi fi taxaw ak keneen, même ku xamul Ndeya, mosoo ko seetaan, jël nga sa même bu dee benn junni daal di ko ciy dugal. Ngeen dem ba am benn somme 22 millions et quelques, ab sàcc am ci mooy 1 million bi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi ko doon wax. Déjà en tant que sa doom ñu koy ketal ab xaritam boo xam ne jàppoon nañ ne xaritam la, jël ci xaalis ba nga yëgee lool, nan la la def?
Non, loolu seytaane la rek, seytaane la rek, seytaane la, parce que moom tamit bokkoon na ci liggéey bi trop. Ndax Mbathio bañ jàppee Ndeya kenn jiituwu ko fa.
Xoolal caméra.
Mbathio bañ jàppee Ndeya kenn jiituwu ko fa. Mu nga fa woon nekk ak Ndeya, muy métti mu nekk ak moom. Peut-être loolu seytaane la woon rek, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ko loolu dalati aussi. Ñu ko ñaanal rek, amul benn problème, wax dëgg fa Yàlla. Moom bañ gëstoo moom dañ kaa gis, ñu moom mënuñu koo balaame ci dara. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal lii tamit aussi. Yàlla bu mu ko dalati daal.
Yàlla bu mu ko dalati.
Waaw, yàlla.
Xaalis bi yokku na muy 50 millions 250 mille, te jàpp naa ni moitié bi ngeen amagum wala sax avant moitié bi, quart bi. Naka ngeen di def fi mu ne nii pour eggali li ci des? Ndax kee mi ngi naan Sénégal dafa bëri xale yoo xam ne seen doole demeewul noonu, donc dañu leen di noppal ci ket bi. Léegi spa yi mu yoroon, matériel yi mu yoroon, jëndee woon ko fële ca réewum Dubaï ak Turquie, ndax da ngeen koy teg ci marché bi jaay ko wala ngeen tayle ko en attendant pour mën a fay?
Non, duñ ko tayle, duñ ko jaay. Dañ koy ñaanal Yàlla mu génn fii, continuer waat liggéeyam ba Yàlla dimbali ko rek. Képp koo xamante ne war na laa jox lim la war a jox rek, mu jox la ko. Incha Allahu rabbi. Waaye duñ ko jaay, parce que buñ ko jaay bu génnee du am lu mu liggéey. Te bagage am yooyu ci lay liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, ci lay liggéey. Yërmande ñu yóbbu woon, ñun tam ñu bëggoon a débranché ak nit ñi rek, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax de pour Ndeya nii. Peut-être lii daa nekk loo xam ne da ko doon, Yàlla na ko ubbi daal.
Waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla bu jógee ci lii, Yàlla na ko lii ubbi. Mu jig ko, jig mbooloom julli, jig sénégalais yëpp. Te Yàlla buñu déggati façon problème bu mel nii. Parce que moom yàgg na di liggéey te mos a am benn problème.
Waaw.
Du ñaan nit, du àbb nit, lu mu am bokk na ko ay famille. Bokk na ko ay famille. Ñun na dañ dul ay nitu réseaux sociaux, moo tax nit ñi naan Ndeya amul ay mbokk, amul ay mbokk. Mais Ndeya ba mu koy takk, ay mbokkam ñoo taxaw ci takkam, xewal ko ba noonu ñu koy sëy. Mu am problème, ay mbokkam ñoo taxaw. Dañ dul ñu gis ci réseaux sociaux rek, mais ñun moom ay Ndeya am na ay mbokk, wax dëgg fa Yàlla.
Am na ay mbokk.
Ndax fii mu nekk ne ay mbokkam ñoo ko taxaw ak ay xaritam.
Waaw. Taxaw bi yàgg na. Dernière question.
Waaw, gisante naa moom, Ndeya moom mu ngi ci jàmm moom.
Lu mu la wax?
Non, mu ngi ci jàmm daal, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam moom. Fi ne ni ñun ñi ne ci biti lay xalaat, waaye moom mu ngi ci jàmm, wax dëgg fa Yàlla, waaw. Amul benn problème fi mu nekk, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, ndax nit nekk ci kaso taxul nga nekk rek ci jàmm, waaw.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, maa ngi doon yëg natt yi, mais yëgu moon ne nii la jaxasoowee. Xam nga lu la bett rek mën la, lépp daf ñoo bett mën la. Ñun ñu ay mbokk Ndeya, ragaluñu loolu, moytuwuñu loolu. Di ko ñaanal rek, dossier bi Yàlla na ci génn. Di ko ñaanal Yàlla rek. Yéen tam ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm, sant ay xaritam ñëpp, ñu ngi koy jàpp di ko soutenir. Buñ sañoon.
Mu mel ne cotisation bi dafa bëri woon coow, ndax gis nañ ab 1 million manqué ci, ba loolu sax tax sénégalais yu bëri naan noo man dootuma dugal, lii ay caaxaan la. Yéen naka ngeen jàppee cotisation boobu, ñu dem ba ci biir di ci gis ay sàcc?
Noonu la rek, Yàlla baax na, sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Mais tey Ndeya taxawoon ne aw ma famille, booy réew mi yëpp yaakaar ne amul famille, mais tey ngeen ñëw taxawaay bi ci am solo. Yenn kàddu yi bu ngeen koy dégg, Ndeya amul famille, famille moom dañ ko beddi, dafa wet ci combat bi, loolu benn yëg-yëg ngeen di am?
Ah, dañuy wax rek, Ndeya moom yaayam la xamul rek, ñun ñoo ko yar ginnaaw raay. Ku ne jaar na sama loxo yaay, ñu yar la yar bu rafet, yar ko yar bu rafet, mu am cër, am respect. Ndogal nag moo ñëw, mais Ndeya mosu wéeru ci kenn, liggéey rek la xam, yor boppam, li yëpp bu liggéey moo ko ci dugal. Ah, bëgg am rek moo ko ci dugal. Mais ñun sandiwuñu benn yoon, sandiwuñu ay mbokkam nag, ñu ngi ragaluñ ko. Ñu ñooy ay mbokk Ndeya, ñu ñooy ay yaayu Ndeya, ñoo ko yar. Mook sama doom bu jigéen bi ñoo yaroon door ci benn kër. Ñi sama yaay yar ak ñoom Ndeya ñëpp dem nañ Espagne, ñaar ñi rek ñoo fi des, Ndeya ak sama doom ji. Ñii ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla génne situation bi. Di ko ñaanal rek, yal na Yàlla def jàmm. Kontaan nañ ci yéen, merci.